Jërëjëf àdduna wërëngal këpp, jërëjëf mbokki Sénégal, comme son nom l'indique, Sénégal 7, réew mi juróom-ñaar, Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, Njàmbur, Waalo ba Casamance. Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm mbokki internet yëpp fu nu mën a toll ci àddina bépp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci kër gi ma nekk muy Sénégal 7, nga xam ne du ma fi gan. Di gërëm ñëpp, cadreur yi, journalistes yi fi nekk, reporter sportif yi, bu ba comme caméraman yi yëpp, di fi ñaan jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Seen père Mbaye Ngoné Fall dellu siwaat na, xam naa kenn du ne guléet, ndax jaar naa fi, jaaraat fi ci ay émission yoo xam ne fii laa ko defee ci kër gi, ñu dem ba miin ma. Man maa dellu siwaat fas yéene jàkkaarloo ak yéen. Nit ñi nag di laaj, ah, sañ ngeen ko de, ndax lu waay di laaj lu ne da koo xamut. Ñii ne ba casserole, ma laaj leen ne leen lan mooy casserole, ñu ne tëgg mi nga xam ne ñu ngi koy tëgg. May leen lan moo ko wundu, ñu daan ne ah, xanaa amu naqar. Waaw, naar yuuxu na jëme gémmiñam gànnaar, ñu laaj ko ne ko lu tax, mu ne fa laa yaakaaree ak wàll. Ñu dellu si tey, ñii ne doonoo amu naqar ba yëkkati seenu làmmiñ yuuxu, jël ay bool di fëgg ak di tëgg. Nit ku nekk su fekkente ne am ngaw naqar, yaa xam noo koy jooyee, ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp jinax. Waaye démb ak bërki démb, Kajoor, Bawol, Siin, Saalum, sunu ne ruuj nanu ba foraasu ba lukkat, ah, di séntu ab taw day. Démb ak bërki démb lii daan nañ ko def, ñu ne aj leen dënd yi, damm leen galan yi, bàyyi leen tëgg mi. Ñu ne lu tax ñu koy def? Ñu ne ab nawet. Loolu lu waay gàtt-gàtt xel daan nga ko dégg démb ak bërki démb, ñuy tere am tëgg, rawatina à l'approche de l'hivernage. Ceeba amagul, ndox jógagul, dara daanoogul, jiwagunu, ñuy séntu am ceebo, daan nañu daw am tëgg ak di ko bañ, rawatina muy ànnawar. Ñu ne lan? Ñu ne waa daan na bari lool. Loolu ñuy wax crise, kooku baatu tubaab la. Waaye su dee Kajoor ak Bawol, ñoom daan nañu ñëw ci ne daan na indi gune di taxaw wéradi, di daanu, wala di yee ay rab, wala ñu ko cay topp ci ay crise di daanu. Ñi ne ay mbër fëleen, ñi ne ay jël. Ñu ne lu ko waral? Ñu ne tëggum nawet mi. Loolu de démb ak bërki démb daan na am. Ñoom nag ñoo xam la tax ñu tëgg ak la leen naqari. Xeebaluma leen ko. Ginaar jooy na, nu ne ko looy jooy? Mu ne bul ma xeebal sama jàngoro. Ñu ne ko ah, mu ne yaa ngay xeebal ginaar jàngoroom, fekk moo koy yóbbu àllaaxira. Xeebaluma kenn jàngoroom, waaye lii laa wax, inconvénient yi daan na ca am, maanaam daan na jur lii démb ak bërki démb, ñu di dem ba toll foo xam ne ñu naan crise. Loolu yéen a ma ko gën a dégg. Ñu naan damm nanu galañ yi, ñu naan aj nanu dënd yi, di bañ maanaam tëggum nawet. Loolu de démb ak bërki démb daan na am. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm bu baax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy way wujje wi, la ma doon laaj yëpp démb ak bërki démb moom laay laaj. Nee noon kër gu amul wujj sax neexul. Nee noon tant qu'il n'y a pas concurrent, le client ne peut pas être roi. Il faut qu'il y ait concurrent pour que le client soit roi. Kii nee nanu dañuy xëccoo réew mi ak moom. Kii nee na fi mu ngayaalu ci réew mi du ko baax. Ñii ndax ni ñuy wutee am réew ak ni ñu koy xëccoo noonu la ñuy wutee am réew. Kii ndax ni mu yoree am réew noonu la ñu yoree am réew. Yàlla rek moo xam. Waaye journaliste bu mag bu nekk TFM, sant Fall, bi toog noonu ci benn émission, nu wax, moo waxal boppam de, mu ne dem nañu ba toll foo xam ne ci réew mi, foo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy way wujje yi, nee na ñi ci yéene seen moroom jàmm bariwul. Nee na yàqalante bi nekk fi, nee na ñàkk ànd bi nekk fi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko loolu am na? Mu ne waaw. Ma ne ko ci ñan? Mu ne ñi séq ku jéggi. Ma ne ko lenn dong moom laa lay ñaan, bëgg nga may ma ko, bëgg it nga nangul ma ko. Mu ne ah. Ma ne ko ñan ñooy wujje wi? Mu ne ma xanaa ñi ñuy wax opposant. Ma ne ko waaw kay. Mu ne ah. Ma ne ko ñan la?
Ndax opposants yi kat, man ñeent laa ci gën a ràññee: Khalifa Sall, Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias. Ñi laa ràññee ci ñoo xam ne ay opposants noonu, ñoo xam ne ku ci nekk tey fële Macky Sall toog sam xel a nga ca. Ma laaj leen ne leen ndax ñoom ñëpp juboo nañu? Journaliste bi laa ko laaj ci benn émission, mu ne ma walaa foofa laay waxee. Ma ne ko ma lay laaj sa diggante ak Yàlla, ndax ñoom juboo nañu benn par benn? Ak su fekkente ni juboowuñu, ma bëgg nga wax ma ñu juboowut bokk objectif di ko wut te jubunu, ak ñu juboo bokk objectif di wut la ñuy wut te jubunu. Loolu rek laay laaj. Accusé wu ma kenn, damaa laaj, damaa bëgg nu wax ma ne ma ndax jub nanu wala jubunu ñoom ñëpp. Ak su fekkente ne jubunu, lan moo mën a am ci ñu jubut ba pare di xëccoo lëf te juboo, ñoo xam ne jubunu te juboo di xëccoo lëf? Loolu laa leen laaj, man damaa laaj rek. Mais il a esquivé, dafa daw question bi, nee na day màndu. Te keneen ku ma jàkkaar lool tamit, ak ku mu mën a doon, ak foo mën a nekk, ak ndomboog tànk boo mën a takk, baat bii rek laa lay laaj, bëgg nga tontu ma ci. Tontu ma ci. Benn journaliste la, nee na ma caajaay laa dëkk. Bi nu pare, wax dëgg Yàlla, wax na ci man lu rafet lool, ma di ko gërëm di ko sant. Waaye li ma ñor mooy li ma ko laaj na ma ko tontu, ndax ci am njàng na nekk may jàngale, te gune yi doon noo wër bëgg di root di xam. Donte konte damay génn nu may rey sax, lii may laaj man moo ma gën a ñor. Muy journaliste bi nekk TFM, sant Fall, il a esquivé, il n'a pas voulu répondre aux questions posées. Te ba léegi nag képp ku ma dajal ku nekk rek, moo xam ci opposant yi, moo xam ci ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir, képp ku ci am fit accordel ma ko, nga ñëw Sénégal set, wala nga wax ma fa nga nekk, ma fekk ci la, ma laaj la lii ma lay laaj. Te duma ko noppee di laaj nag. Loolu rek laa leen di laaj. Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax. Nan dem ba dellu si, nu duggaat feneen daal di mën a eggale. Ñëgal ma ñëw tuuti naan ndox te dellu si waat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Coupé.
Ah, kan moo accusé wu ma kenn.